Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonom bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi. Tey nag noo ngi ànd ak yéen salaatu gi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu moo ko bind, muy allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa wasilatina ilayka Muhammadin nuurillahi alladi la yutfa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi nuuran min anwaarihi allati la tutfa. Salaatu gi nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma, mi ngi ci muqaddamatul kubra. Muqaddamatul xidma boobu nga xam ne moo waral yoonu géej gi, ci ne ko sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu waxee. Moo tax bi mu koy woyaat ci kubra mu ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Kon ci téere bu tedd boobu, ñaari téere yu tedd yooyu ci la salaatu gi nekk. Allahuma yow buur bi, salli Yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatana ilayka ak sunu wasila ci yow. Kooku mooy Muhammad mi nga xam ne nurullahi mooy leerug Yàlla gi nga xam ne laa yutfa du fay mukk. Kon gis nga an nuur dafa bokk ci asmaullahi alhusna, waaye en même temps nuur min asma'i rasul alayhi salaatu wassalaam. Xam nga ci asmaullahi alhusna am na ci tur yoo xam ni sun borom da koy tuddee yonante bi wala mu tuddee ko alquran. Xam nga sun borom bokk na ci turam yi ar rauf ak ar rahim. Waaye boo demee ci laqad jaakum, ci aaya bu màgg boobu ñuy wooyee ayatul xirs, aaya boobu laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Foofu sun borom melal fa ab yonentem ne rauf la bil muminina, waaye rahim la bil muminin. Kon noor gi tamit mi ngi bokk ci min asmaihi sharifati sallallahu alayhi wa sallama. Moom tur wi di nuur moo tax sëñ bi ne kon yow Yàlla na nga julli ci sunu wasila ci yow, te mooy Muhammad mi nga xam ne mooy leerug Yàlla nga xam du fay mukk. Te loolu alxuraan moo ko wax. Alxuraan nee na xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabu mubin. Mi ngi ci suratul maida aaya 15. Boroom xam-xam yi dañuy gis ne aaya bi nuuru gim tudd fii xad jaakum minallahi nuurun mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy weeru jub, mooy biddiwu inaaya. Moo tax boo demee ci xaadiyaat mu wax ne yonent bi dañ ko tuddee an nuur ngir ay mbiram dafa leer, ngir dégg ko Yàlla dégg dafa leer, ngir leer gi muy leeral xol yi ñi gëm Yàlla ak ñi xam Yàlla ci lim indi muy lislaam, sariya, leer gi muy leeral xol yi ñi gëm Yàlla ak ñi xam Yàlla. Ko demee ci Ashifa da nga ko fekk. Ibnu Jarir at-Tabari loolu la indi ci tafsiram bu mag ba, Jaamihul Bayaan, mu ne xad jaakum minallahi nuur yaani bi nuuri Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama. Kon xad jaakum dikkee ne leen minallahi tukke ci Yàlla nuurun ak leer. Mu ne leer googu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne ci moom la Yàlla leerale dëgg, ci moom la Yàlla feeñale lislaam, te lislaam mooy dëgg, mooy diine dëgg fa Yàlla. Ci moom la Yàlla faree ak kéefër, mooy leer ñeel képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo leerlu. Kon tur wii di an-Nuur ci turu Seydina Muhammad la bokk ci tur yu màgg yi. Mooy leeruk njub, Yàlla yónni ko ci leeri ragal Yàlla ak lampi tedd nga. Kooku mooy Seydina Muhammad, mooy leer ci xol yi, leer ci xel yi, leer ci ruuy.
Ci leeram googu. Kon tur wii di an-nuur, gis na tur wu am solo la ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi kon nee na ko Yàlla jullil ci sunu wasila, sunu sang ci yow Muhammad bi nga xam ne mooy leerug Yàlla gi nga xam du fay mukk, waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saxaabaam, waaye nag ma def nag ci barkeem ma nekk leer ci leeram yi nga xam ne du fay ba mukk. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la. Képp ku bëgg a bokk ci leer sunu borom yi ngi du fay, dee ko deel julli salaatu gi, ndax yaa ngi ko ci ñaan, yaa ngi ko ci ñaan. Te salaatu ala nabi, ñaan gu nekk ci diggante ñaari salaatu ala nabi, sunu borom da koy nangu. Nga xam ne boo ko dee répété, sunu borom nangu sa ñaan, ndax faaw mu nangu julli gi, te ëppante nag di nangu julli gi di bàyyi sa ñaan gi. Kon salaatu gi valeur numéro ga mooy 5470. Loolu boo jëlee tur Yàlla wi di fattaaxu ak muhyi, fattaaxu muhyi, ñaari tur yooyu mooy 547. Kon fattaaxu muhyi fukki yoon mooy 5470 di adadu nafsi salaatu gi. Bu la neexee nga jaar ko feneen, te boo jëlee tur Yàlla wi di mughni, nga xam ne adadam 1000 la, asisu 94 la, muy 1094. Moom itam boo ko multiplier par juróomi yoon, moo ko ni xasisu juróomi yoon, moo la jox 5470. Gis nga nuurullahi alladi laa yutfa rek, soo ko xoolee da lay jox xafaaru ak ahadu, ñaari tur yooyu boo ko boolee moo lay jox 1194, tolloog nuurullahi alladi laa yutfa. Waaye ba tey boo jëlee nuur 256 nga multiplier ko par 21, mu jox la 5376. Boo ci yokkee xasisu turu Yàlla woo di xasisu 94, mu jox la 5470. Kon ku bëgg a am leer, bokk ci leer sunu borom yooyu nga du fay, dee ko sikkar lim yii may bëgg a wax. Bu la neexee nga di ko sikkar 58, 66, 11, 22, 55, 58, 66 wax naa ko, 70, 92, 94, wala moo ko nii 1000 wala 1194, tolloog nuurullahi lati laa yutfa, wala nga di ko sakkar nimub nuur 256, wala nga sikkar ko lim bu mag bi, adadu nafsi bi laa bëgg a wax, adadu nafsi bi muy 5470. Kon salaatu gi mi ngi nii di salaatu gu am solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.